Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. Ñu ngi sant waa daayira Tazawudu Xaar bi doon jeexal léegi seen fulku, di ñaanal Yàlla nangu ñaan yi. Daayira yi ko doon def yëpp, xam naa ñi ñoo ci gën a néewi at, waaye kenn ëpp leen ci pas-pas ak pasteef. Kon nag ñu ngi leen di ñaanal Yàlla def leen ay murit, def leen ay mag, ba lii ñuy liggéeyal Sëñ Tuubaa maanaam ñu mën ci seeni waajur. Waaye ñu ngi ci jaar nag di sant cellule daayira yëpp. Gis nañ bu baax ndax ñu ngi ñu doon yónnee audio yi ki vidéo yi. Gis nañ Pikine ni mu ko taxawoo, gis nañu usine, gis nañu HLM, gis nañu tam bitim réew. Tey ñoom itam tey lañ doon tëj seen fulk ak seen fanweeri kaamil, ndax kenn ku ne jukki bi nga yoroon fanweeri yoon lañ leen sasoon pour ñu jàng ko. Ñi ngi sant itam ñi nga xam ne ñoo yoroon Daaru Salaam TV bi ci niñ ko matalee, niñ ko doon def ci duplex, ñi ko doon ñëpp di ko seetaanandoo. Wax dëgg Yàlla, fi ma nekkoon lépp fi la ma fekk ma di ko seetaan, di ko ànd ak ñoom. Kon nag ñu ngi ñaan Yàlla ñi ci jàpp ñëpp Yàlla nangu ko, te liñ fi def lépp ñu joxaat ko àddi Cheikhul Khadim, ndax luñ jox Sëñ Tuubaa pour mu yottali ko suñ borom, dañu wóor ni suñ borom dana ko nangu, ñu am ci yoolu jaamu Yàlla, am ci yoonu àddiya. Kon ñu ngi ñaan ñaan yëpp nangu, fulki yi, xaside yi, alxuraan bi diñ ko dundal ci weeru koor, suñ borom nangul ñu ko te fulal ñu ko ba mu wala ngaan ci suñuy waajur ak suñu njaboot. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.